77 732 92 37. Adresse mail sunupeopletv@gmail.com. Sunu People TV, l'actualité en temps réel. L'actualité en temps réel.
Pencum Cheikh Béthio baa ngi nii, pencum Cheikh Béthio baa ngi nii. Bale nañ ko ba mu set, yaatal ko ndax nag yi dafa war a ñëw tey, incha Allahu rabbi. Gaa yaa ngi nii. Waaw, mais sama gaay, mais mbaa yéen a ngi waajal màggal gi? Man daal dama leen a bëgg. Ah, yéen a ngi waajal baax, yéen a ngi am jàmm, di waajal inauguration bi. Kenn du sëriñ pare ngi barki Sëriñ Bamba. Nee naa leen màggalu ren di ngeen gis màggal goo leen mus a gis ci àdduna, ndax nit ñi commencé nañoo màggal si ba pare, ndax wóoluwuñ ne dinañ am yoon bu ñu jaar, ndax yoonu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul amul tànki ginnaaw, tànki kanam rekk la. Te bu nit ñi ñëwul sax, dinañ fi gis ñoo xam ne duñu nduróo ki nit, waaye boo leen gisee nit nga leen di teg. Barke Sëriñ Bamba, billaahi wallaahi, maa leen gën a bég. Kenn du Sëriñ Tuubaa. Barke Sëriñ Bamba, mën a yi ñuy teg nii pour inauguration bi rek, te ñii ñëpp dañoo jóge Ndakaarook fu ne ñëw màggal gi daal. Barke Sëriñ Bamba, ren di ngeen gis. Mais barke Sëriñ Bamba, nga ne non, bul ma lakkal croissant. Man nee naa la fu mu nekk nii, bul ma lakkal, bàyyil ba ma dem Sénégal kee Dakar ñëwaat pour màggal si, dinaa ñëw. Non, lu ma ndékki, billaahi wallaahi, baax na. Gis naa loolu yëpp, filmé naa ko. Léegi man bàyyil ma dem, bu ma ñëwee ba màggal si 5 fan avant, nga yor ma croissant ak mburu ba may ñibbi. Loolu laa bëgg, sama dal beñe crème, beñe coco, croissant jambon. Barke Sëñ Bamba, place baa ngi nii. Ke démb dafa guddi woon. Place baa ngi nii, moo jàkkaarloog pencu Cheikh Béthio bi. Lépp lay lakk, lépp lay lakk. Barke Sëñ Bamba, lépp lay lakk. Mi ngi nii. Soxna si, ma xool beñe coco yi tuuti. Non, lii ëpp na. Ah, gis nga sama doom yaay dafa ah, waaw, xoolal mburu yi yow. Ah, kon nii ngay lakkee croissant yi nii. Non, mais dama laa bëgg. Barke Sëñ Bamba, sama doom yaa ngi nee di lakk. Waaw, mbana yaa ngi nii. Barke Sëriñ Bamba. Salaamaaleykum, maa ngi nañ ci jàmm. Waaw, jaajëf jëwriñ. Waa mbana yi fu ñu koy lekkee ci àddina? La ilaha illallah. Ah, Serigne Saliou Gueule Tapée, jël nga ndam li de, taxawu nga sa baay fa mu newoon de. Barke Serigne Bamba, laa ilaha illallah. Man de màggal laay gis nii. Ay waay, ko màggal si wul ren, yërëm naa la di. Chet tet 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 tet, laa ilaha illallah. Cey màggalub Serigne Touba gi. Siyaar naa leen de, soxna yi. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla fay leen yiw ci barke Seydina Muhammad. Cey màggal gi. Lii inauguration tey jumaa ji la, jumaa ji nga xam ne Serigne Saliou ko santoon Cheikh Béthio mu defar ko, ba ko fi Serigne Cheikh mu Serigne Saliou jox ko Serigne Saliou Thioune pour mu egg, pour mu inauguré ko tey. Loolu ndam la, loolu ndigal la, te ndigal gu ne mooy fay ndigal. Barke Serigne Bamba, la ilaha illallah. Chet tet tet, non, Yàlla na jàmm.